Nañu xool ñi nga xam si seen loxo jotul seen ginnaaw tawat. Seex na sëñ Alassane Sow mi li ko dal dafa metti trop ci doomam ngir Yàlla. Képp kuy bonne volonté jàppale ko. Mu ngi dëkk Saint-Louis, dëkk bi ñuy wax Médina Fall. Mais numéro ma ngi noonu, képp ku ko mën a dimbali te Yàlla tax, képp ki nga xam si yaa ngi jël sa alal di ko def ci lu baax doo ko rëccu. Lu baax rek moo am solo. Jamono ji nit ñi sonn nañu sonn boo xam si képp ku am jafe-jafe nga dimbali ko rek, Yàlla da lay dimbali. Ku ñuy jégalu, képp ku ubbi xéwal bu baax nga dimbali ko kii, ndax kii ku ko dimbali xamoo suba président lay doon, xamoo ministre lay doon, mais il faut ñu am yërmande buy dimbali ñu tawat ñi. Kii li ko dal metti na te képp ku ne mettiwul dala dalul. 8 mois ngay dund metti bu metti, di jooy jooy yu metti, sa waajur sonn lool, yaay ji sonn, papa ji sonn, di wut lu mu am pour faj ko, mënul wér. Ñu laaj leen 900 000, amuñu ko, ndax def nañ ci lu ëpp 900 000 tanewul. Moo tax tamit suñu docteur yi tamit il faut ñu am yërmande. Chaque jour nga jàpp nit di ko ŋàcc te saafara gi amul. Loolu tamit lu jar xool la. Dañu bàyyi hôpital li ñuy jaay, fu nit ñi fajoo, bu ñu fa jaayee hôpital fu nit ñi jëm. Loolu kay mooy jaay hôpital ubbi ubbi bàmmeel. Sa waaye nañu bàyyi xel si doo baa doole yi, baa doole yi sonn na. Ku feebar moom doo sax xalaat faju, dee kay ngay xalaat, ndax loo fajoo amoo ko. 24 heures sur 24 da ngay liggéey, doo am dara. Réew mi loo am jënd ko ceeb, diw, paas, mu jeex, ngay dang dang waat ba xëy dee. Boo feebar moom Sénégal moom ku feebar dee nga, ndax xale bii 8 mois gisoo ku ko dimbali ci coono, ci metit ay waajoom. Non, li metti na.